Waaw bébé yow, bébé yow doo jóg.
Rosalie, démb dama guddee tëdd, bàyyi ma nelaw tuuti.
Ah non non, depuis sànq ba léegi yaa ngi nelaw, jógal nga waajal waxtu bi, 13h jot na.
Waaw baax na, maa ngi ñëw.
Duma la ko waxaat nag de.
Waaw ok.
Tata.
Bébé Faye.
Tata.
Ça va?
Tata, dama bëgg seetaan télé.
Nga bëgg seetaan Mickey?
Oui.
Allez, vas-y. Mais yow attends. Aña goo de.
Mais dama woo.
Da ngaa wóor? Yii yow de da nga am jom.
Waxal waay.
Waa. Mais bon, de toute façon boo xiifee añ baa ngi ci cuisine bi de.
D'accord.
Ok. Allez, viens là.
Waa kii xanaa daa fàtte ni ci koor lañ nekk. Mais bon, xaaral ma laaj ko. Moo ko.
Oui.
Xanaa xamoon ni tey le premier jour koor?
Si, xam naa ko.
Ah waaw, baax na.
Ah ok, kon kii moo tey lu muy def, mel na xam ne du ci dara. Waaw oustaz, xam naa boo paree ci ñaan bi rek ñu jëm ci xewal yi.
Bismillah.
Amiin amiin. Ah non mais oustaz, avant ñoo commencé ndog bi, amoon na li ma bëggoon nga leeralal ma. Xam nga yaa fi nekk di leeralal waa koñ bi, ndax yaay suñu oustaz. Waaw, tey daa am loo xamante ni daa xew ci kër gi, muy maag sama soxna. Moom nag comme ni mu sol nii, robe bi la sol tey jii nii, muy taxawal de gauche à droite ci kër gi. Dawee naa nu nekk nag, àbb naa Usain Bolt daal, àbb naa Ami Mbàkke Caam daal, waaye nag xam nga mënul ñàkk ma xool. Est-ce que yaa ngi comprendre? Loolu daal laa bëggoon laajte, ndax day dogal koor wala ndax dogul sama koor.
Waaw bébé, kon te ba mu doon nettoyer salle bi yaa ngi may bàyyi xel.
Waaw bien, maa nga doon xool kañ, xam nga loolu mënul ñàkk.
Xamee ma ko woon noonu, maa ngi jégalu dégg.
Amul benn problème, jégal naa la ci xol bu sedd guy. Kon oustaz, loolu mun nga ma cee leeralal.
Kàddu gi am na solo lool. Waaw, sa jabar nga nekk moom ci biir kër nga koy xool, loolu yàqul sa koor.
Ok, kon daanaka daal sama jabar daf ma lew, moo tax yàqul sama koor. Waaye léegi oustaz, pour xale yi nag nekk ci biti, mag bu romb wala xale bu romb ñu xool 15, waaw comme noonu lañ koy waxee 15, loolu ndax yàq na seen koor wala ndax yàqu ko?
Waaw, loolu am na solo, ndax bët comme ni nga ko waxee rek, bët dafa sopp. Premier xool bu ngay xool, mu nga xool delluwaat.
Ndax tayoo ko quoi.
Ndax teyoo ko.
Waaw.
Loolu dara du la si fekk, ndax teyoo ko. Mais nag boo xoolaatee, maanaam sa coobare moo tax nga xoolaat ko.
Ah kon daal bu ma junjoo ci li nga wax nii, mooy première xool bi ba dafa sob moo tax yàqul sa koor. Waaw, mooy daal sa bëgg-bëgg.
Sa bëgg-bëgg moo la fa yóbbu.
Oustaz nante kon loolu nag.
Kon loolu boo ko defee moom Day wàññi tiyaaba.
Waaw oustaz, leer na. Oustaz, lii moo tax ma jël la fonk la, parce que lii moo tax waa koñ bi yëpp jàpp la, naw la, teg la ci kaw. Ndax oustaz, xamal ni fii yaa fi nekk. Macha Allah, Yàlla na sa jàmm yàgg. Waaw, kon ñu jublu ci ndogu li. Bébé, defaral oustaz mu ndogu gaaw.